La ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab. Njambe Rasulillah, la ilaha illallah.
Kàddu ndigal la rek, soo mënee jéem, boo mënul jéem, waaye maa ngi sàkk ci Yàlla, Yàlla dimbali moom, Yàlla may ma ndam ci waxtaan bi.
D'abord, avant tout, noo ngi nuyu le chef du village de Mbarane Moussa, ndax mooy ki nga xam ne moo njëkk a moom nuyoo bi. Ban fa jógee itam, ka nga xam ne moo topp ci ginnaawam ci dëkk bi, mu nekk imam ak imam yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant Yàlla baax a baax, di leen di rafetlu teewaay. Waaye bu ñu jógee ci ñooñu, ki nga xam ne que tey moo fi nekk tey sunu supérieur, sunu kilifa, di sunu sous-préfet, tey mu nekkal fi borom réew mi, taxawee kàddu borom réew mi, fu ne ñu ko dem fa, nee ko dem fa déglu, dem fa taatan, boo jógee yëpp Yàlla ko fekkee, mooy le sous-préfet monsieur Ndong. Ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi koy nuyu baax a baax ak délégation bi mu àndal yëpp ci ñu jógee sous-préfecture. Tey ñoo ngi rafetlu seen teewaay, di rafetlu teewaay bu baax a baax a baax a baax, sous-préfet. Li ci toppaat noonu, ki nga xam ne mooy curé bi, mooy Abiso, jiite église bi ci Pandiano, bokk ci tunday nekk ci tunday sekk ak noonu guddi sekk ak noonu bëccëg. Noo ngi koy nuyu tamit, ko rafetlu, mu ànd ak ay sœur yu nekk ci mission bi nekk ci école privée catholique, ñu ngi ne toog ci wetam. Noo ngi rafetlu seeni taxawaay bu baax a baax. Waxkat nag boo xasee ba dégg dëgg, da koy day gàttal kàddoom. Li fi jot a tàbbi si tey mënu maa wax lu ko rafet na ko rek, moo ci bëggee jàll dafay nekk li ñu tuddee répétition. Di sant itam ñi nga xam ne ñoo fi nekk itam, les conseillers municipaux et premier adjoint maire mu ngi fii, ku ñu wax Laman Lassar Thiaw, et ku ñu wax ñëwaat ci les commissions domaniales ak yeneen représentants yi fi teew, ak ku ñu wax André Dione ak ñeneen ak ñeneen ñi sekk ci maanaam commune bi, parce que mënoo tudd tuddoole commune bi ndax moo fi ne. Kon ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm seen teewaay. Donte borom kër gi ñëw mel na ne ñoom bu ñu fi teewee, teewal nañu borom kër, mooy monsieur le maire, parce que adjoint maire, premier ba deuxième ba troisième, bu fa maire ñëwul war na fee mën a ne. Te yaakaar naa ne ñoom itam rafet nañu seen taxawaay baax a baax. Di fàttali itam ki nga xam ne moo fi jëkkoon ci bayal bi, mooy le sous-préfet Ibrahima Bayo Ba, ci bérébu ndékki bi nga xam ne moom moo ko inauguré woon, di rafetlu jotaayam, di ko gërëm bu baax a baax. Waaye bu ñu jógee foofu, ki nga xam ne mooy yombaloon béréb bi, Baye Cheikh Tine wax na ko, mooy jotaay jii. Suuf ci séeréer dafa garaaw, waaye ki am xolo yëkkati lu toll nii mu joxe ko génn ca biti, kooku kenn mënu koo fay. Boo ko joxoon 1 million wala 10 millions it fayu ko, parce que suuf la, suuf kenn mënu dem. Kon góoram fu mu toll rek nooy fàttali ko lu rafet li nga xam ne def na ko ci tund bi. Góoram bu fi laay junjee junj bu toll nii, mu confirmé ko, àggale ne li nga ma ñaanoon may naa ko tuddee, ñu tuddee ko Pambal boulangerie. Ñëwuñu Tigi boulangerie, ñëwuñu Bakkan boulangerie, ñëwuñu Ngalanda Gale boulangerie, dañ ne Pambal entier Lexaar boulangerie. Kon loolu vraiment rafet nañu. Noo ngi nekk bu baax a baax, gars yi sant te waxat nañ ngi nekk bu baax a baax, di sant bu baax a baax. Ñu tegaat ci ki nga xam ne nii lu ñu ñàkkoon a rafet woon mooy station. Mais itam andi lu toll nii fii ba keroog ngay génn Tiwaawan, Yàlla dogal naaro gànnaar andiw ko, beneen askan andiw ko, moom doomu réew mi moo xalaat andi ko, teg ko fi, yombal lépp. Tey képp ku gis sa ko sa xol sedd na. Képp kuy dugg oto, yaakaar na ne ko sa oto naree panne essence, fii la koy jël. Lu ko dalee ci taxi ba ci automobile yëpp, Jakarta ñëpp ànd seen place la ñu nii. Ubbi nañ leen yoon bu baax a baax. Li ci tegaat nag mooy li gën a am solo, wax yëpp moo ci bëggee jaar sotti. Li ma gën a ñor, li ma gën a soxal, ñi togg mburu ñu ngi nii, matériel lañ leen dénk. Wax naa ko ci rajo Alburax, ma tegaat ci ne kis ubbi lu toll nii, jënd lu mat juróomi véhicule, juróom benn véhicule, oto yoon yi mosuñoo tàkk jour ba ñuy servir mburu ci la ñu commencé tàkk di tàngal moteur. Dénk nañu ñooñu matériel. Surtout kon oto bu fekkee yomb na ñu dénkal oto bu jar ay millions, lu mat juróom benn oto ñu wàcce ko mën naa commencé ko di servir. Ñooñu laa dénk nañu sàmm matériel bi ngir Yàlla te Yàlla tax, te Yàlla tax.
Joxal la ko.
Station bi, gis ngeen ne matériel baa ngi nii. Képp koo xam ne kii laay mooy sa kilifa tey, ngir Yàlla li xaar ñoo la yërëm, nga dimbali ñu, nga sàmmal ñu matériel bii mooy boulanger, nga sàmmal ñu itam station bi, Yàlla boo dara yàq. Laay joxu ko doomu ndeyam, joxu ko doomu baayam. Ñenn woon Ndakaaru di lakk mburu, ñoom ñëpp ñoo def demande, mu recevoir leen, jël seen demande. Pour bu te ñëw ci njaago, ñëw ci doomu li xaar doomu cee war ngeen man sàmm matériel bi.
War ngeen ko mën a sàmm.
Yi fa amoon luy nañu ko dégg.
C'est trop tôt, même pas 6 mois nga romb oto ba panne ci oto buy doog a départ. Man foofu lay waxee, loolu jaaduwul, rafetul. Chauffeur yaa mooy dégg, nañ sàmm matériel parce que amuñu oto, dañ leen a jox oto. Nañ sàmm oto yi ngir Yàlla, ndax sunu moulage bi dox. Nañ sàmm moteur yi lakk bëgg ñu war a mën a ndékki ngir Yàlla teel a tax. Nañ sàmm itam station bi nga xam ne tey c'est fini. Le premier, c'est qui? Le premier, c'est Ablaye Tine, moo ko fa njëkk a def tey. Kooku mébétam rafet na. Lan waxante dëgg, mébétam rafet na. Damay wax ne ku ko gàttandu ko ne Yàlla nga fokka salu, ku ko topp ko ne boo ko yàkkamte Yàlla nga fokka salu, Yàlla boo yegg ca moom. Ku ko yéene jàmm ko ne Yàlla nga am jàmm, ku ko yéene leneen, ah, yaa xam ak Yàlla. Am na ñu ko jëkk mën li te defuñu ko fi, mais xalaat naa ne ñooy su ko wéet ni ah, man de waa maa waroon jëkk a def li, waaye ginnaaw defuma ko, xaaral ma seet leneen lu may def, parce que sous-préfet ne na man mébét mu rafet dong laa bëgg. Ku ko fi jéem ko ne ak noo soxlaa kër yi lu mu jafe-jafe nga ànd ci mu yomb te bàyyi la ba wax na ko fi. Kii wax na ko sama kanam barke dem ba jaare, am na ku ma seet ci mbooloo mi ne na action ku fi jéem lu mu toll nii gën a pusa kër yi bu doon président de la République, man naa ci jàpp parce que dinaa dem ne dama bëgg a balaa may dem ñu ne gàcce ngàllama fi mu jaaroon de nooy na lépp. Sous-préfet, ñoo ngi lay remercier baax. Dégg naa si kàddu boobu. Keroog dafa doon bàyyi la ba dégg naa ne ngeen ku baax la, ku baax la, waaye dinaa def tout ci kanam mbooloo mi quoi. Presse bi di ko déglu, monde bi di ko déglu, internet bi di ko dégg, dana bàyyi la fu defoon na 30, je ferai tout pour au moins ma jéem 50 ci mën-mënam. Loolu rafetul, moo ko sax boppam. Ah kay, moo ko sax boppam. Nee na bu fekk mën na 30, man dinaa góorgóorlu ci jéem a def 60 ci ay baax baax. Yàlla na ko Yàlla mën loolu, Yàlla na si Yàlla jàppale. Merci beaucoup, sous-préfet. Kon li ci des mooy lan? Mooy waxaat naa ko te waxoon naa ko ci à la rajo, ngir Yàlla ñi yor oto yi nañ ñu ko sàmmal, ñi yor matériel bi nañ ñu ko sàmmal te Yàlla tax. Lii Pambal en depuis 1960 ba léegi nii, lii dafa cëpp doomu réew mi andi ko, gàcce ngalaama doxkat kooku la mu doxal def na copie, copie na jëlee na bitim réew andi na. Kon laay gàcce ngalaama.
Non, lu rafet lii, lu jekk lii, initiative bu baax a baax nga xam ne doomu Lexaar moo ko am, andi ko fii ci Lexaar, ndax Lexaar gën a jëm kanam. Ñu koy gërëm bu baax a baax initiative bu mu am te di ko ñaanal yal na Yàlla xeeb dolli, yal na Yàlla barkeel liggéey bi te barkeel ñu ñëpp ñu ko nar a jëfandikoo. Li mu def nag message, parce que loo gis day am ku ciy jiitu. Devancier lañ koy tuddee ci français, maanaam ñi nga xam ne ñooy jiitu soobu ci lenn njëkkee ci. Ñooñu nag dañuy leeral yoon wi rek, parce que xam naa ne doomu Lexaar am na ñu bëri ñi fi nekk ak ñi nekk ci biti ñi nga xam ne développement réew mi, développement suñu gox bii moo leen soxal. Yal na leen Yàlla xiir ba lépp lu ñu am ci wërsëg ñu mën koo andi fii, doomu Lexaar jëfandikoo, Lexaar jëm kanam. Ñun nag jàpp bi teew na fi ak man ngir ñaanal suñu doomu Lexaar bii, ñaanal ko, ñaanal ñu am ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm lépp te ñuy tàmbale yal nay gën di law, di law ba ñëpp ñu mën koo jëfandikoo. Ma ñaan mbokk chrétien yi ñu wax benn Notre ngir ñaan ba barke Yàlla yiwam wàcc ci bërëb bi. Sunu Baay bi ci asamaan, na sa tur sell, na sa nguur dikk, loo bëgg na am ci suuf naka ci asamaan. May ñu tey suñu bés bu nekk, baal ñu suñuy tooñ, naka ñu baale ñi ñu tooñ, te bu ñu bàyyi ñu tàbbi ci bés, waaye musal ñu ci lu bon. Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu sous-préfet monsieur Ndong, ne nuyu abiso bu jàngu bi. Yaakaar naa booy nuyu nga nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo yilif njaboot gi rek, nuyuwaale nga ñëpp. Kon nuyu laa ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Fa tabarakallahu, ñi nga xamee ni Ñoo ma tànn man ma woyof nii, jiital ma ci kaamil bi. Du guddi, du bëccëg, heure bu ma leen wooyee ñu wuyu si ma. Lan la ñuy def? Ñaan ci Yàlla jàmm ci réew mi, ñaan ci Yàlla xéewal ci réew mi, ñaan ci Yàlla lépp luy lore Yàlla na teggi àddina bi yëpp. Fu nu dajee, loolu la nu fay dajee, yokk xéewal ci réew mi, yokk xéewal ci àddina bi, yokk xéewal ci réew mi yëpp. Ndeke daayira bi képp seen bopp taxu leen a jóg. Lan moo leen tax a jóg? Àddina bi yëpp am jàmm. Ba tax na fa tabarakallahu ubbi di pour bi noo fi jëkk def kaamil, ñaan ci Yàlla xéewal gi jëm ci kanam. Ñu ñëwati essentiel bi suba teel lañu teew fii, ñaan fi àddina bi, ñaanal réew mi, ñaanal dëkk bi, ñaanal dëkk yi, ñaanal àddina bi yëpp. Amiin, Yàlla Yàlla nangu.
Amiin.
Kii nga xam ne nii mbir mi ci loxoom la jaar. Yàlla mi nga xam ne ku mu dolli nga dolli ko, Yàlla dolli ay atam. Yàlla Yàlla dolli wéram. Yàlla Yàlla dolli suturaam. Yàlla dolli xéewal. Ba ko ko defalee ba pare nag, na ko defal àddina bi yëpp. Ñëpp am jàmm.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Asalaamaaleykum yéen mbokk yi fi teew ñëpp. Noo ngi leen di nuyu ci turu Baye Jokko ak njaboot, te di leen siyaare, di leen ñaanal Yàlla, tey ñaan Yàlla li ñuy leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla nangu ko te boole ko. Nuyoo bi, faaw am ay tur yuñ ci jiital, ndax Wolof Njaay dafa wax ne tombe moo waral gaaf. Kilifa gi toog di sous-préfet bi, Yàlla tombale na ko ci ubbite échangeur bi. Kilifa gii fi nekkoon de Ibrahima Baye Ba, moom la Yàlla tombale woon ci ubbite cour bi. Kon kee daa tombe ubbite cour bi, Yàlla def mission mat. Kii tombe ubbite échangeur bi, moom it noo koy ñaanal na mission kee mate, Yàlla na Yàlla matale mission. Ndax ku liggéey ku nekk ak retraité nga bëgg, nekk ci liggéey ba retraité, kenn ku ne moom nga bëgg. Moom nag bi mu fi ñëwee, loolu la ñu ko ñaanaloon. Yàlla def na ci moom ak retraité te amul benn ndog ci liggéeyam bi mu doon liggéey. Yow itam noo ngi lay ñaanal nga dem ci ba retraité te bañ ci am benn ndog. Su ko defee, ñu la ci teg kilifa gi nga xam ne moo jiitu jàngu bi te teew ci ay njabootam nekk fi. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm ci teewaay bi mu teew, ndax ni mu teewee mooy moo nu won ne kilifa la, jiite na waa réew mi, te yëg na leen. Ndax ni boo doonee kilifa yëg ko, lu mu xewle tax laa jóg, loolu day dalal xel, day dolli yaakaar. Kon sunu xel dal na ci yow, sunu yaakaar dolli ko na ci yow. Ki nga xam ne mooy kilifa gii di sous-préfet Ndiogou Ndong, yaakaar naa noonu la. Kon yooyu noo ngi lay dalal jàmm, di la ñaanal Yàlla, di la wax ni am nañ ci yow yaakaar ju mat. Ndax lu tax dañu laa déggoon ba tey door a gis, waaye li déggoon ci yow nag, gis-gis bi ñu la gis méngoo naag lanu déggoon.
Ndax ñeneen fi ñëwoon kat dañ ñoo waxoon ne ku la gën mosu fee ñëw. Loolu lañ waxoon ñoom. Te kii fi ñëw, su leen ko Yàlla joxee, ku ko gën mosu fee ñëw, na ngeen ko jàppale. Loolu nag, yaakaar boobu gis naa ko, ndax dajeeg fee ci woon. Te itam ñi nga xam ne ñoo ko jot a xamante, jot a nuyoo te ñoom, yaakaar boobu gis nañ ko ci yow. Ba tax na ñoo ngi lay ñaanal, yal na Yàlla mottali sa liggéey, nga bañ ci am benn ndox. Bàyyi jox nag, dinaa ci doon keneen koo xam ne moom itam muy Sëriñ Bassirou Mbaye ne moom it kilifa la boo xam Yàlla ko indi ci ndigal sëriñ bi ngir mu di fekk jàngale alxuraan ci ay dongo yi fi ne. Kooku itam mënuñu koo ñàkk gërëm. Ak itam gërëm ustaas yi ci ne nga xam ne ñoom ñu ko fi jàngale te jàngale diine, di jàngale alxuraan. Ndax nit fu mu jëm bàyyi diine, su fa yeggee dana fa yeggee dugal ci moom. Kon fu waay jëm dafa war a ànd ak diine ci wàllu chrétien ak ci wàllu musulman. Kon ñi nga xam ne ñoo fi ne di tegu ci yoon woowu di jàngal ñi fi ne, Baye Diop nee mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen sant. Ñi nga xam ne ñooy fi nekk ci réew mi tey wàcc kaamil, ku bëgg xéewal ñaan loo leen, ku am barke bu am ñaan loo leen, ku am itte ñaan loo leen. Baye Diop nee li ngeen di ñaan Yàlla ko Yàlla nangu te boole ko addina bi yëpp. Nee li ngeen di ñaan Yàlla ko Yàlla nangu, fu ngeen ko ñaan rek Yàlla ko Yàlla nangu te boole ko addina bi yëpp. Nee na xolam set na ci yéen, ndax saa yu leen soxlaa du ngeen jàpp ngeen bàyyi. Bu dee ci kër ga ngeen ñëw defal ko la bëgg, bu dee feneen ngeen ñëw defal ko la bëgg. Te li ma wax kat yéen xam ngeen ko, amul benn at boo xam ne du leen woo naa leen kaay defal leen. Te su leen wooyee du ngeen ci am tay, du ngeen ci am leneen lu dul da ngeen ñëw rek ñaanal ko noonu ngeen nam ko nam ko bëgg. Jàmm nag ñaan ñaanal la man morom da ngeen sunu borom ko moom te mooy nangu, Yàlla na ko defal. Kon jërë ngeen jëf. Léegi li ci doon moo di bàyyi topp nee na képp koo xam ne teew nga fi, Yàlla Yàlla fay la tànk yi, tànk yi nga dikkee ak tànk yi nga delloo, Yàlla ko Yàlla def tànk yiw, def ko tànk yokkute, def ko tànk barke. Ndax nee moom ak cantam ci waa Lexaar, da koy junj rek waaye mënu koo wax. Man mi mu ko wax loo ne li ma ci mën a wax laay wax, waaye la ca des du ma ko mën a wax. Ndax gis na ni mbir mi diggante bi béréb bi bañ ko sañcee ba tey, sanc baa ngi dale woon ci ku ñuy wax Gora Faye bi dëkk fii Tuube. Ba ñu sàkkoo lii ci moom, da koo nangu, yombal ko ca nañu ko bëgg. Daal ne ndegam noonu nii ngeen ko bëggee de, place baa ngi nii, nañ ci def liñ ci bëgg lépp te ñaan Yàlla, Yàlla barkeel. Kon Gora Faye, jërëjëf. Boo fi dajee, saa bu ñu fi dajee sant rek santaane la. Ndax kat wolof Njaay nee lu ji njaaga tey itam nag yaay njaag. Ndax soo ko nanguwul mën naa am mu am, waaye bu amee feneen lay amee. Gànt lu baax nag, ku ko def itam loo ci jëlee réccu rek. Ndax nga koy gànt ba noppi mu romb la dem feneen, nga séen ko ne la ma gàntoon dee nga ne. Kon góor, jërëjëf.
Dinaa gën a sukkandiku ci benn taxawaay ci waxam. Balaa booba, maa ngi nuyu monsieur Ndong, sous-préfet wu Pambal, di nuyu monsieur le curé abbé Joseph Maïssa Gueye, di nuyu Baye Matar Dione, di nuyu Moïsa, di beral nuyu Abdoulaye Tine, teg ko ci loxo Baye Ndiobo, di nuyu mbokk yépp. Fi ma toll, xëj na ci tuuru maire laa koy waxee, laa ko war a waxee, waaye dama gën a nekk doomu Pambal que adjoint maire tey. Li tax ma wax ko mooy rek bés bi, te balaa bés bi Abdoulaye Tine bu fi taxawoon dina ko mën a seede. Man ak moom toog nañu lu mat 30 at ba tey jii. Ma gis gore ci moom, ma gis nangoo liggéey ci moom, Ma gis ni ku am jom bëgg ko, te lii wane na ko. Li may yokk ci wax ji, dama koy tibbee ci li Baye Lamane wax sànq. Nekkuma adjoint maire tey, waaye dinaa wax ci turu maire, parce que Pambal war na dox ñu seen ko ci kanam. Ñaax na ñi yor matériel bi, mooy borom oto yi, mooy ñi nekk ci station bi. Wax jooju war nañu ko fa yëkkati, parce que dara bu baaxee dañ ko defar, mais lu yàqu rek loxo lu def. Na ngeen sàmm lii, yéen ñi fi nekk, parce que lii ci loxo Laay la jaar, waaye Yàlla xam na ne ñun ñëpp xam nañu ne Laay moomu ko, Laay moomu ko. Man yàgg na kaw li ma ciy teg, parce que fii suufu waa Barlo Moussa la, mais yi dem ba Njaafuñ, suuf si waa Pambal ñoo ko donte domaine national. Ma bëgg ci lu mel nii ñi ci amee gis-gis yu bëri yu baax te jëmloo ñu kanam. Yéen ñi nga xam ne yéen a ne ñi téye suuf si, bés yaa ngi ci kanam, ñu mel ne Laay dinañu gën di soxla fu mel ni fii te ñëpp bokk. Na ngeen téye suuf si ci kaw jamono ji ni muy doxee. Li ma ci teg te foofu lay daanele, sànq wax naa André Mor conseil la, ma ne ko lii day wone tey wone depuis 1960 ñu ngi fi. Yoon wii mooy axe Tivaouane Diaw Alpha. Boo jëlee Tivaouane ba Diaw Alpha, lu mel ni amu ci lu dul amu ci. Ma ne nag lii day indi oto yi. Oto yi buñ fa jaaree, tali dafa yàqu. Xam nga def, parce que maa ngi wax di làkkatu sous-préfet, parce que moo fi tawal Macky Sall, waaye xam naa ne état ci li ma gëm du def dara foo xamante ni am fa intérêt. État mu def fii nag du moom état rek moo fi am intérêt. Fii Pambal yëpp, département bi, région bi, ba ci ci bokkul sax am nañu fa intérêt, parce que lii yëfu ñëpp la, yëfu ñëpp la. Kon nag ci kaw loolu dañuy ñaaxale état mu xool ñu xam ne ñu tooguñu, dañuy dem te bëgg nañu ñuy gunge. Nañu gën di jàppale, nañu gën di jàppale, parce que ay doomu Pambal ñu mel ne Laay, bëgg nañu Pambal dem kanam. Lii wane na. Man nag maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal ñun ñëpp Yàlla saxal ñu fi, maa ñu wér ci biir ak ci biti.
Ñu ngi gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm itam abbé bi ak sœur bi, ñoom monsieur Abdou, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci teew bi fi teew, parce que amoon nañu njuumte te bi ñu inauguré boulangerie bi ba ñoom jotuñu ci yoon teew. Ñoom ak ñun ñoo bokk gox bi, ñoo bokk tund bi. Dañ naan ñaar ñu bokk teen ñu laxasoo ay goj. Moo tax bu ñu teewee tey itam sunu xol day daal di sedd, sunu xel itam day daal di dal. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax seen teewaay. Di gërëm it kilifa yi nga xam te ni yëpp ñoo fi teew. Di gërëm suñu collaborateurs yi nga xam ne ñoom la ñu àndal di liggéeyal waa Ola Énergie de Pambal. Ngeen ñaanal ñu leen bu baax a baax a baax, Yàlla dëgëral leen bu baax ci Sénégal yëpp ak bitim réew bi ñu nekk. Ñu mën a fépp fu turu, fépp fu ñu bëgg seen tur àgg fa ci àddina bi, seen tur àgg fa. Comme yeneen compagnie, parce que ay compagnie mag lañu. Carburant bu baax la ñuy joxe, huile bu baax la ñuy joxe, graisse bu baax la ñuy joxe, lavage bu baax la ñuy joxe. Kon station bu mag, defe naa tur bi moom la ñuy changé Ola Énergie bu yàggul, waaye nekkoon na fi Mobil, nekkoon na fi Eurabia, jamono bi ñu ngi changé tur bi dëkk Ola Énergie. Ñun nag, comme ñun ñoo nekk Pambal, pour ñu am adresse, ñu defal ñu Ola Énergie de Pambal. Moo tax ngeen gis loolu, logo bi ñu def ko ci t-shirt ak ci cap yi, ci même document yi, loolu moo ci nekk, nga xamee ko noonu. Kon ngeen defal ñu ci ñaan ci wàllu boobu. Ci wàllu côté technique bi, xam naa ñu ngi ciy jéggalu bu baax. Xam naa bu ñu paree inauguration bi, di ngeen ñu may tuuti, dañu am problème mu technique tuuti.
Techniciens yi, parce que gasoil bi bu ñu ko wàccee, am na technicien yoo xam ne ñoom ñoo war a am lu ñu liggéey ci pompe yi, comme oto la, ñu oto yi xam nañ li may wax. Soo wàccee gasoil bi fële, foog mu amorcé ko fii ci pompe yi mu ñëw, danañ doog a mën a jël di jaay. Ci ñooñu dañoo xaw am tardement ci suba léegi, ñu ngi jokkoo ak ñoom, waaye ñu ngi ñëw, parce que ñooñu beneen côté lañ jëm. Kon côté yooyu ñu ngi ciy jégalu baax, xëy na balaa ngeen pare ñooñu dinañ egsi, parce que wàllu technique la rek, foog ñu leeraloon itam ngeen mën a xam. Su ko defee bu ñu balaa ñuy pare xewale, xam naa dinañ ñëw. Di gërëm itam waa taximaan yi nga xamante ni itam ñoom xaalis ñu ngi teew, ñu ngi jóge itam ba Escort Grand Dakar, di ko wax oto wax ay chauffeur. Ñoom itam ñu rafetlu woon ko bu baax, ñu defoon ay démarches demoon ba ci ñoom, képp kuy chauffeur Lexaar nga ci association boobu, waxoon nañ leen ko, kon ñu gis seen bopp, sàkkoon nañ ci ñoom itam ñu teew. Kon ñun itam amee nañ leen kàddu cant ak ngërëm. Di gërëm itam ñoom ñoo xam ñi toog tànkam du dem ci barab bi, loxoom di téléphone yëpp, ñu ngi ci gërëm bu baax itam. Parce que ñu mag ñi jiitu, ñoom ñoom lam, ñoom góor a nga xam ne ñoo nekk suñu kanam, xam ne leen kàddu cant ak ngërëm. Di gërëm it Malick Bitik mi nga xamante ni jàmbaar la boo xam ne bii fu ñu dee ah mu naan doog ci wetam. Nit la koo xam ne kii nit ku simple la, nit ku naqaree xam la, waaye jàmbaar la ci bërëb bi. Xëy na loolu da ko fàtte ci tudd bi, waaye waxoon naa ko ci boulangerie bi, ci ni mu nekkoon ci boulangerie bi ci wàllu côté nga xamante ni moom mooy fournir bagage bi, mosuñu koo yàqal ci dara, waaye mosuñu koo soññ ci dara itam. Xaaruñu ci xaalis, xaaruñu ci dara, lépp lu mu wax rek moo ko doon def. Kon maa itam ñu ngi lay gërëm bu baax, na ñëpp mel ni yow itam. Xam naa kon damay jël kàddu gi jox ko Cheikh Dioum mu barkeelu ci li ma waroon wax yëpp, xam naa moom laay.
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره. Mbokk yi, ñu ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi fi teew, ci góor, ci jigéen, ci mag ak ci ndaw. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi imaam yi nga xamante ne teew nañu fi, te mbooloo mi boot ci seen ginnaaw ci ay digle ak ay tere. Ñu leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax ci seen teewaay bu rafet bi. Ndax bu ñu tuddee imaam, tudd nañu jàkk, tudd nañu juma, te jàkk la ca bootu daa bari, juma la ca bootu dafa bari. Kon bu ñu tuddee imaam yi, kon tudd nañu ñëpp. Gërëm nañ leen seen teewaay ak seen yéene bu rafet bi ngeen teewee. Yal na Yàlla yàggal leen fi, te yaakaar gi mbooloo mi am ci yéen, yal na Yàlla mottali yaakaar boobu noonu. Di gërëm tam kilifa yu tedd yi nga xamante ne maanaam teew nañ fi. Ñu mën caa lim monsieur le sous-préfet bi nga xamante ne bu ñu nee monsieur le sous-préfet rek, mboolem koo xamante ne yaa ngi Pambal, moom ëmb na la, ndax moo jiite gox bi. Kon monsieur le sous-préfet, ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm ci disponibilité bi nga xamante ne am nga ko jëmee ko ci sa askan bi, ndax lii mooy maanaam yéen laa fi nekkal, man ngeen fi nekkal. Ndax askan wi ñoo la fi teg, ñoo tax nga ñëw fi, nga jiite leen. Kon bu askan wi soxlaa nga def déplacement ñëw, kon askan wi tam amel na cant, amel na gërëm tam boole. Kon ñu nga ñaanal tam ci sa ndal bu bees bi nga xamante ni yaa ngi koy dal, tombé ubbite station bi, Yàlla na Yàlla ubbee na seen mbir mu yaatu lool ci barke Alxuraan karim. Di jaajëfal ak gërëm tam sunu abbé bii toog, mooy abbé Ndong la, maa noonu la, abbé Joseph. Maa ngi déglu ci tur wi, waaye abbé, ñu ngi lay sant di la gërëm. Dama ne yow boo teewee, teewal nga waa église bi yëpp nag. Sa teewaay bii, mboolem boo xamante ne doomu chrétien lañ ak chrétien nekk ci biir tund Pambal, yow yaa ngi représenté fii. Kon teewal nga ñëpp nag. Ci teewaay boobu nag ñu ngi ci gërëm di la sant, ànd ak ñi nga àndal ci liggéey bi, mooy sœur yi nga àndal nii, délégation bi nga àndal, ñu ngi gërëm di la jaajëfal baax a baax. Ndax lii nekkul loo xamante ne mbirum kenn la, waaye mbirum ñëpp la. Te mbooloo mu ne seen ginnaaw di leen déglu te di leen yaakaar. Kon ci déglu boobu ak yaakaar boobu, maanaam tam dañu soxla seen ñaan, parce que Yàlla Saa su ne dana ñaan leen ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Te bu ñu nee ñaan, léeg-léeg ñu am xel yi fu mu dem, ñu ne jox leen imam mu ñaanal mbooloo mi, mbaa jox leen laabe mu ñaanal mbooloo mi. Jëme ko ci liggéey bii. Kon gërëm nañu, sant baax a baax. Waaye tam di gërëm tam mboolem koo xam ne teew na fi, am naa bu ñu limee duñ fi gaaw a jógee. Waaye waa Kër Mbay ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waa Mbayeen ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen teewaay. Ndax ni ma ko waxee ne waa Kër Mbay bu kenn teewee ñëpp teew nañ. Waa Mbayeen bu kenn teewee kenn ñëpp teew nañ. Di gërëm tam waa Pambal, booy Pambal Amar, ndax mën naa wax ne Laxaar kenn desul. Waaye yéen daan waa Jaafuñ, Duñaan, Mbarlu Moussa, Mbarlu Abo, Gogon, ñëpp teew nañ. Ñu leen di jaajëfal, di leen gërëm. Te teewaay bi kenn ku ci ne da nga teew ak sa yéene. Yéene ji mooy lan? Mooy li nga xamante ne moo ñu yëkkati, Yàlla ko borom muurloo. Kenn ku ne sa yéene boobu moom nga toogaale. Ndax jëf ji nga xamante ne am na fi, dama ne amul ci xol bu mu nekkuloon ci askan wi fi toog. Xol boo fëgg fekkoon nga fa lu mel nii. Pambal yàgg naa jooy boulangerie, Pambal yàgg naa jooy station, Pambal la ngi jooy leneen. Ba Yàlla dogal doomu Pambal, Yàlla kàttanal ko mu mën a indi lii, li ñuy wax ne jàmbaar dawul, waaye ñu ne daa wuti doole. Waaye ki Yàlla teg ci bopp liggéey bi, nee na moom maanaam dawul waaye daa wuti doole, te dooleem bi ko Yàlla jaral, nee na fas na koo yéene bokk ak waa Pambal. Ba lépp loo xamante ni Yàlla wërsëgal na ko, mu fas koo yéene bokk ak waa Pambal. Nee na loolu mu ngi leen koy wax ci waa Pambal. Nee na tam ngeen dolli ko ñaan bu baax a baax a baax. Nee na bëggul am dara loo xamante ni fas koy bokk ak waa Pambal. Ndax kat fi la juddoo, mu ne fii la yaroo, waaye tam fii la màggee. Kon nag wax dëgg Yàlla, fa nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, bu la Yàlla wërsëgalee nga fàtte fa, dañuy wax ne kon gorewuloo. Waaye mu ne moom day fas yéene loolu mu ci àdduna. Mu ne maanaam bëgg na incha Allahu taala lépp lu ko Yàlla wërsëgalee, maanaam dina ñëw fii Pambal investir fi. Te nee na pareegul ci Pambal. Nee na ngeen ñaanal ko, dina pareegul ci Pambal, bëgg mu gën def. Kon loolu dañuy wax ne kenn ku ne ko ñaanal loola. Kenn ku ne ko ñaanal loola, ndax yéene yi rafet na, xol yi sell na, wax dëgg Yàlla. Kon nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp.
Góor, jigéen, mag, ndaw, maa ngi leen di nuyu ci seeni tur te di leen sant, te di ñaan Yàlla jotaay ji Yàlla na bari ci biir réew mi te mu barkeel. Nu fasaale ci waa gàmmu gi, fépp fu waay mën a jógee ci Sénégal jëm ci gàmmu gi, Yàlla nga dem ak jàmm, dikk ak jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla bu kenn fakkastalu.
Amiin.
Yàlla ñépp dem ci jàmm, dikk ak jàmm. Lépp lu ci ñaan ci gàmmu gi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Wax ji nag bariwul. Di nuyu sous-préfet, di nuyu abbé bi, di nuyu ñeneen ñi fi des, di nuyu imam yi ak chef de village yi. Lii may bëgg a wax rek ci ñaari kàddu yi, sous-préfet, noo ngi lay gërëm di la sant ci sa teewaay. Waaye da ngaa ñëw ci barab boo xam ne bii ñi la ko war a wax sa xëy na waxaguñu la ko, waaye ñu ngi ci ab jafe-jafe. Ñu ngi ci ab jafe-jafe. Ndax li tax ñu ne ñu ngi ci ab jafe-jafe, gone yi bëgg nañoo ngénte te ngénteetuñu. Gone yi bëgg nañoo ngénte waaye ngénteetuñu. Waa jàngo bi bëgg nañu bëtësi waaye bëtëseetuñu. Ndax li tax bëtëseetuñu lenn la, dañoo amul fu ñu dëkk. Lii ma wax nag, chef de village yi ñoo ko moom. Nañu dimbali nit ñi, ñoom ñëpp gone yi am mën a dëkk. Suñu mënee dëkk, ngénte dina yomb, bëtësi dina yomb. Waaye juróomi néeg, juróomi góor ci benn néeg, jabar du fa dugg. Kër goo dem ci Lexaar, lu ëpp 10 gone, 10 waxambaane dañuy ne ci benn néeg. Gone yi mënatuñoo takk benn di jabar. Chef de village yi nañu dimbali nit ñi, ndax doom ji juddoo kii, kii la mën a dëkk, du dëkk fii. Doom ji juddoo fii, fii la mën a dëkk, du dëkk kii. Ñii nga xam ne ñoo moom li ñu moom, te war koo la njaboot bi, ñoo sekk njaboot bi, ñoo jur doom yi, ñoo moom suuf sa, te nanguwuñu gone yi dëkk. Ku gone bu dëkkul, nan lay ngéntee mbaa nan lay bëtisee? Sous-préfet, loolu noonu la koy ñaan nga yàgg chef de village yi, ngeen dimbali nit ñi.
Sañu maa toog, waaye am nañ yaakaar, am nañ yaakaar ne lii du fi am te tali bi kenn du ko ñuulal.
Ñoo taxaw ci mbooloo nag ni lii dina am, parce que ñun duñ décider, waaye la ñu xam te gis ko dal na suñu xel, te Yàlla àgg fii ak ay fan, ay weer, parce que lii lu jaadu la. Waaw, fi mu ne solo nañ ñu mbubu jees neer bu rafet rafet, waaye solo bu ñu daal dàll yi mooy doon lii, incha Allah. Kon ñu ngi gërëm bu baax a baax Ablaye, di ko ñaanal Yàlla, parce que lii il faut nga am fit pour def ko. Nga joxe, joxe du am xaalis rek di joxe, joxe fit moo koy def ak investir si dëkk, ñëw foo nga xamante ni gisoo ko dara, nga def fi lu mel ni boulangerie, nga yeewu mel ni ko yeewoo Plateau, dem jënd sa croissant, jënd sa mburu, ñëw toog. Moom bu ne Dakar benn la. Nga def sa station comme ni ngay gisee ci gox yi ngay gis fi ngay dem, parce que foo dem fekk fa lu baax, te da nga koy yéene fa nga dëkk. Moom la def nii. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, te di ko ñaanal mu utaat lu mel nii diggante fii ak Daaru Alpha. Te boobaa dañ ci jàppale. Te Carrefour la, axe de passage Notto Gouye Diama, Daaru Alpha, Thiès, Notto Gouye Diama, Daaru Alpha, Tivaouane. Axe bu baax la. Li ma wóor mooy am na ñoo xam bu ñu ko gisee dinañ njëkkante dem foofu def ko lu mel nii. Kon moom comme que moo fi am fit dëkk fi, ñun nañ ko jàppale pour loolu mu dox ko tout de suite, toppatoo ko loolu dafa ko avec tous les maires ak maire bi ñu toog daje xool naka lañ defee ay lotissement bu régulier nag, lotissement bu régulier boo nga xamante ni day jaar ci ministère, parce que li ñuy def ci àll bi du lotissement yu baax, amul yoon. Yoon la ni lotissement pour bu baax, même deux parcelles, même quatre, il faut une autorisation du ministère de l'urbanisme. Mu nekk loo xamante ni lu moderne la. Il faut pas que ñu installé wu de manière anarchique à gauche, à droite, bon, sans plan de lotissement ni assainissement. Il faut ñu ko ñuy tàmm loolu ci dëkk. Suñ ci bëggee dañ ko waxtaan ak maire bi, waxtaan ci conseil municipal bi. Waaye tamit nag ci kaamil yi, ñaanal leen Yàlla conseil municipal bi ngeen am conseil municipal bu baax. Pambal gis ko fi conseil municipal. Yàggaguma fi nag, tere wote bu ko gan xamee dëgg yaa ko wax. Dégg ma wolof bu baax. Di ñaan Yàlla conseiller population yi fi teg li ñuy wax yëpp, taleeg ndox ak lépp, maire bee ko war a jiite ak ay conseillers. Waaye conseil boo xamante ni mënoo woote am 10 nit, mënoo woote am 20 nit, kenn du ñëw, di politique gauche, di politique droite, looloo tardé Pambal. Gàmmu, màggal, oto yi dañuy jaar fii, xale yi di baare tali bi, di baare yoon yi, nangam sangam nangam. Am na ñu war a baare sax suba wala ginnaaw suba. Xam nga ça veut dire que ku miin sa xuloo yab la. Duñ indi gendarme, duñ indi dara, fu mu neex nga baare, du dëgg, parce que miin nañ seen xuloo ci loolu. Mais loolu du ko saafara. Xam nga lu koy saafara? Conseil municipal bu ànd, chef de village yu ànd, taxaw def kilifteef, dem ba ca fañ koy toppatoo. Ku baare ñaari yoon, ñaari waxtu, da nga bàyyi yoon bi, oto yi dem seen yoon. Kon duñ ko tere kenn. Am na ñu ciy dox pour baare ko ci ay réseaux sociaux, ci ay politiciens yu ndaw ndawaan. Maa ñaar kenn ku nekk xam nañ la. Ñi ko bëgg a def yëpp xam nañ leen. Léegi nag boo ko mën a way def, ngeen bañ ko def moo gën, parce que baare yoon taxul oto yi bañ a dem. Li ko war a régler du taxaw ci mbedd mi saaga ak baare. Li ko war a régler mooy toog ci biir néeg, ci conseil municipal, xam kenn ku nekk sa responsabilité lan la, nga wax ko, ñu ànd ko dox ko. Kon ci kaamil yi, chef de village, képp ku am conseil ci dëkk, woo ko mu toog, ngeen ne ko li ñu leen yóbbuwoon ci conseil municipal doxul leen. Juboo amu fa, xeexuloo fa am, kii ma doy, kaa ma doy, kii ma doy, kaa ma doy, mën a woote budget boo xamante ne conseil municipal musu koo voté, sous-préfet moo koy approuvé rek, signé, mu doog a dox. Mais doo ngeen xam lu ñu liggéey ci commune, doo ngeen ci xam dara.
Pambal, premier arrondissement du Sénégal. Premier arrondissement du Sénégal. Mais l'un des derniers.
La ilaha illallah ya Rab. Njambe Rasulillah, la ilaha illallah.